C'est tellement simple. Waaw, moo tax doo def koo gis rekk jàpp ni war naa doon li nga doon. Nay ci sa pas-pas farata la, nay ci sa tarbiya farata la, waaw, nay ci sa kilifa farata la. Parce que léeg-léeg nga gis ku lay wan ni dafay jàppale kilifaam, fekk yàq na lu bare. Waaw, la nga dégg njaboot ci barab mu dem fa di soow naan kilifaam lay soowal, boo ko déggee yow bëgg a dem laaxira, parce que la mu def du soowal kilifaam, weer kilifaam la. Moo tax baatu sux, wa man yuuqa suxa nafsihi, lu mat a wattu la. Waaw, parce que sux yi dafa am sux tabii, am sux xayawaani, mais bokkul ak ashuxul mutaa. Moom la yàllay wax wa man yuuqa suxa nafsihi, waaw, fa ulaika humul muflixuun. Waaw, maanaam lu ne nga xam li ko yeyoo lan la. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog bees ni waay ma bëggoon a am jom ji Yuusufa am waay. Xoolal ma loolu, te fekk téeméeri Yuusufa moo leen ëpp jom, mais dafay jàngale. Waaw, dafay jàngale, mais téeméeri Yuusufa moo leen ëpp jom. Waaye ci jàngale mu ne waay billaay ma bëggoon a am jomu Yuusufa waay. Ñu ni ko ci lan? Mu ni keroog bañ ko fekkee ca biir prison ba ni ko buur nee na nga génn. Mu ne bu doon man buñ ma nee buur nee na nga génn rek ma fel samay dàll. Fekk waxin la. Mu ne waaye Yuusufa ñu ni ko buur nee na nga génn. Mu ne ah déedéet, dafa am lu taxoon ñu dugal ma fi. Fekk loolu setul duma génn. Pour wax la xurriya bi ñu koy offrir, xurriya bi mu liggéeyal boppam moo ko ëppal doole. Xaw ma ndax dégg ngeen wax bi wala déet. Maanaam dañ ko bëgg a libérer, te buñ ko libéré tëj ngoram. Te ku ñu tëj sa ngor looy libérati. Looloo tax bu gisee ñu bari duñu mën a jëfanteeg ñu bari, mooy loolu, mooy lu leen jaral seen ngor amul.